Asalaamaaleykum, 9 waxtu moo jot ci suñuy studio, jot ci bépp bànqaasu seen rajo yi ne ci diwaan yi. Bisimila leen ci xibaaru guddi si. Li si gën a fës bokk na si wàllu mbas bi ci ñaareelu song bi mu song suñu réew, tax ba conseil des ministres bi ñu doon amal tey jile ñu jaarale ko ci xarala yu yees yi muy visioconférence. Njiitu réew mi di fàttali ne mbir mi daal doy na waar, ndax daal law bu gaaw bi nga xam ne moom la amal. Moo tax it daal mu ne fagaru daal moo war fi mu toll nii ñëpp, te ñu war a daal fexe ba daal ndigal yi nga xam ne mooy bawoo ci waa kër docteur ñu jëfe ko. Nee na it ñu xoolaat daal bu baax a baax waxtu ubbi ak tëjub marché yi, gën a it saytu li xew ci frontières yi, teg ci it daal ñu fexe ba jublu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci ñaq bi ñuy war a teg ngir xeex mbas moomulee. Mbas moom nga xam ne day law di law bu baax a baax ci diwaan yi, tax mu ub bopp ya fële ca Tiwaawan ak ca Touba ci jamono joo xam ne daal ñu bëri ci askan wi jëfewuñu ndigal. Ci beneen wàll dinañ waxtaanee wàllu syndicat bi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllu pétrole ak gaz di yëglu ginnaaw nit ñi déposé ab préavis de grève. Seen sàkkuteef nag mooy ñu doxal charte yi jëmale ci ñoom, teg ci it dakkal bépp jalgati bi ñuy jalgati sañ-sañu liggéeykat yi yëngu ci wàllu pétrole ak gaz ci mim réew. Ki nga xam ne moo wuutu ci jamono ji secrétaire général ba di Sara Konaté dina addu ci biir xibaar yi ñu nar a ndar keppe ak wax sa xalaat ci 88 628 98 98. Ñu nar a waxtaanee wàllu mbas mi, ni ngeen ko gisee mu law bu baax a baax, laal diwaan yëpp ci Sénégal, tekki nag ñenn ci askan wi ñoom di wëy di ñàkk sàmmonteeg digtal yi nga xam ne mooy bawoo ci kër docteur. Lu ciy pexe? Ñu xaar seeni tontu ci wax sa xalaat ci 88 628 98 98 wala 33 841 22 33. Papa Abdoulaye Dieye la ñu ciy àndal, moo ne ci xarale.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaaru guddi si rajo Sud FM. Dañu koy door ak conseil des ministres bi ñu doon amal nag àllarba bu ne, waaye li ci yees nag moo ko ak ñaareelu song bu mbas mi ci suñu réew, tax daal ba njiitu réew mi jël dogal ne dañu koy amal, wante duñu teew ñoom ñëpp ci benn bërëb. Ku nekk daal da ngay toog fa nga toog jàkkaarloog ñoom, ñu jaarale ko ci xaralu yees ñu duppee ko visioconférence. Njiitu réew mi ci ni muy door kàddoom rek dellu si na bu baax a baax ci mbas mi di wéy di law. Nee na daal mbir mi raglu na lool, moo tax muy soññ askan wi daal ku nekk ak fa nga féete nga fexe daal def la la war ngir xeex boobule mbas, teg ci nag di gën a soññi askan wi ngir ñu sàmmonteeg dëkk yi nga xam ne moo jógee ci waa kër docteur. Président Macky Sall ba tey ci conseil des ministres jëmale ci wàllu mbas mi, mi ngi soññ ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu fexe daal ba ci ni mu gën a gaawee teg pexe yi nga xam ne moom la ñu war a lal ngir yegg ci ñaqub boobule mbas. Ba tey ci xeexum mbas mi ci suñu réew nga xam ne mi ngi wéy di law, njiitu réew mi mi ngi soññ ministre yi nga xam ne moom la mbir yi soxal ñu fexe daal ba gën a saytuwaat bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaayee, muy marché yeeg jaba yeeg li ñuy xeetoo jëm ci waxtu bi nga xam ne ci la ñu war a ubbi ak ci la ñu war a tëj. Ak ñaareelu song mbas mi ci suñu réew, njiitu réew mi ba tey ci biir conseil des ministres bi ñu doon amal sànq muy xamle ne fawwaat ci wàllu frontières yi, ministre yi nga xam ne moom la mbiri soxalit ñu gën a bàyyi xel foofule, ndax yenn saa yi fa lay duggee. Njiitu réew mi wax ne it jëmale daal ñi ñuy xoolaatee ni ñuy doxalee wàllu l'activité yi jëmale ci tolluwaayu askan wi ak jëm ci wàllu koom-koom. Ci biir conseil des ministres bi nag ba tey ci wàllu mbas mi, njiitu réew mi di président Macky Sall rafetlu na li aéroport international Blaise Diagne bi nekk fële ca Diass am benn këyit goo xam ne daal conseil international des aéroports ñoo koy joxe. Maanaam daal ci tënk boobule këyit daal day wane ne AIBD sàmmonte na ak charte yi jëm ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci jamono ji nga xam ne nag mbas mi mi ngi wëy di law ci àdduna bi yépp, ndax ay vol yi ñuy jóge biti réew di ñëw file ci Ndakaar wala di ñëw foofule ci Diass wala jóge ci Diass di dem biti réew. Ñu wax ba tey ci wàllu mbas moomule mu daal ub bopp yu bëri fële ca Tiwaawan. Li ko waral nag mooy daal ci diirub 3 fan mbir yi dafa takkarnaase, teg ci daal xibaar yi nga xam ne moom la askan wi soxla ci dëgg-dëgg jotuñu ko, teg ci nag ñenn ci askan woowule daal teg ci suuf dëgtal yi nga xam ne mooy jóge ci wàllu kër docteur ngir xeex boobule mbas.
Babacar Sow.
Law bi jéggi dayoo ba nga xamee ni coronavirus mi ngi koy law jaaxal na askan wi ci dëkkub Tivaouane. Ñu nemmee ko fi tiit ak njàqare ci dëkk bu sell bi. Juróom-ñaari cas barki Demba Njaay, juróomi cas tey ji ci àllarba ji, muy 12 cas ci 3 fan yi ñu weesu, di li ñu nemmeekuwul woon ci xaaj bu njëkk bi nga xamee ni moo fi jotoon a jaar. Leneen itam gën a jaaxal askan wi, amul benn xibaar bu rote ci waa kër docteur ngir dalal xelu askan wi. Suñu nemmeekoo ni ci sumb bu njëkk bi nemmeekoo nañ ni daanañu waxtaan ak askan wi, di leen séddale masque, waaye itam doon am ay campagne de sensibilisation ci mbedd yi ak l'école yi nga xamee ni foofee itam tiit ak njàqare la ñu fa nemmeeku, ndax ndongo yi seen bopp bu ñuy jàngi ci mbedd mi dañuy àndandoo di lëngoo te duñu takk masque benn yoon. Bu ñu yegsee ci salle de classe yi la ñu koy takk te dañuy tampaloo fi nga xamee ni moo di ci table banc yi. Leneen itam jaaxal askan wi moo di kaay yi ni ñuy yokkee, waaye itam walaate bi ni mu jegee dayoo ci ñaareelu sumb bi, di loo xam ne lii dalul xeli askan wi nekk ci dëkk bu sell bi benn yoon. Suñu nemmee ko ni ñoom itam ñu ci bëre duñu takk masque ci mbedd mi. Tivaouane, Babacar Sow dañ ko jokkoo ak yéen pour Sud FM.
Jërëjëf Babacar Sow. Ñu wax ba tey ci wàllu mbas mi, jógee ci Tiwaawan di dëkk bu sell ba jàll ci beneen dëkk bu sell di Touba. Foofu yi daal mbir yi takkar naa seen fa loolu, rawati nag lii ñu duppee cas communautaire, di wàllante ci biir askan wi te xamuñu fa mu bawoo. Loolu yokk bu baax a baax ba tax waa kër docteur yi foofu le ca Touba ubbiwaat yenn ci centre de traitement épidémiologique, maanaam centre yi nga xam ne ca la ñuy faj ñi amee doomu jàngoro bi. Li ko waral mooy l'hôpital yeeg centre de santé yi ñoo fees dell, moo tax daal ñu bëgg yooyu leen nokkiwaat bu baax a baax. Ñoom sax door nañu benn caravane boo xam ne daal dañuy dugg ci askan wi di leen gën a soññ ñu respecter mesures barrières yi, maanaam daal dégte yi nga xam ne mooy jugee ci wàllu kër docteur ngir xeex problème mbas, te li ci gën a fës bokk ci takkum masque yi. Soxna Tuuti Sey.
Dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba, ba mbas mi tàmbalee ba léegi 935 lañ fi testé positif. 632 ñoom ñoo ci wér, am ci 72 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci bëccëgu tey bii nag, 15 ay cas grave jamono yi ñu toll ñu ngi leen di toppatoo ci bërëbu fajukaay yi nekk ci Touba, nga xam ne fi mu nekk nii sax dañoo fees. Looloo waral ñu ubbi CTE bu Toscana ngir dalal fa ñi nga xam ne ñoom ñooy malade yi. Arona Gueye jiite association infirmier chef de poste bu Touba lañ ciy déglu.
Ndeeteel gi ñëpp ñu ngi koy gis dafa bare, te ñun docteurs yi faj da la ñu mën, wante nag dañoo débordé, dañoo débordé, ndax malade yi amatuñu fu ñu leen def. Tey jii laaj nañ ko Saar Ndaamaatu ma nga fees dell, Jannatu ma nga fees dell, centre de santé yi sax secondaire sax tey dañoo am ay malade. Lii dee tey kenn xamul nu mu toll ci coronavirus. Ñun dañoo waat duñu waxal nit ki mukk loo xamee nekkul ci moom, mais jafe-jafe yi mooy buñ leen di woo pour ñëw dimbali leen dañuy bañ.
Kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram wekk seen yaakaar ci askan bi ngir ñu jàpp ci xeex bi ngir li nga xam ni mooy jàngoro ji ñu mën koo daan fii ci Touba. Moo waral caravane bi nga xam ni amal nañ ko ci àllarba ji. Arona Gueye.
Ñun ndaw ak docteur ñu ànd ak suñu ay docteur Ndeye Maguette ak ñi mu àndal, fexe tey dugg ci dëkk bi sensibiliser nit ñi, fexe ci communautaire bi, parce que xeex bi ñun de faj la ñu mën, wante xeex bi nag communauté bi moo koy def ci nan ci fexe jël seen matuwaay rek te dimbali suñu askan moo ñu tax a jóg. Ba tax na lépp lu ñu leen digal rek seen jàmm la. Te sëñ Muntaxa wanewaat na yoon wi, nee na li seen waa kër sëñ docteur waa docteur di leen digal na ngeen ko def, def leen ko ngir yàlla.
Ay yeneen yëngu-yëngu tamit jëm ci wàllu sensibilisation, kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram fas yéene nañ koo amal ci jamono yi nga xam ni jàngoro ji moom mi ngi law law bu gaaw a gaaw fii ci biir Touba. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Tuuti Sëy, jàngoro bi du ci Touba rek lay law, waaye fépp lay law ci diwaan yi, rawatina ci Ndakaaru ak Thiès. Tax ba gouvernement bi jël dogal ne dañuy tëj rap, maanaam yooyu lee dëkk, muy état d'urgence ak couvre-feu bi. Léegi nag ginnaaw gi ñu amalee boobu couvre-feu, compagnie gendarmerie bu Tëngéej jot génne na ci ab bilan ginnaaw benn ay bés ni ñu amalee loolu le. Ci xayma daal luy tolloog 433 loto la ñuy jot a teg loxo ak ñetti moto, luy tolloog 300 doomi aadama it ñu teg leen loxo. Juróom benn ya ñoom daal bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo doon taal ay pneu foofule ci Kër Massar. Ci leeral Birama Ndiaye depuis Kër Massar.
Élément yu capitaine Ndiaye nekk commandant wu compagnie gendarmerie de Rufisque nopp lekk wuñu benn yoon ci semaine bu njëkk bu couvre-feu bile. Ñoom nag daldi nañ taxawal lu toll ci 433 woto, teg ci itam yeneen ñetti moto.
Loole ci diggante diiwaan yile di Mbaaw, Buun, M3, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Ñàgg ak Sangalkam doon diiwaan ya nga xamante ne foofu lay daal di intervenir, lu mooy diiwaan yu nekk ca Rufisque ville ak bu nekk ca Bargny. Ci yooye diiwaan ba léegi, lu toll ci 396 nit ya nga xamante ne sàmmonte wu ñoo li la di décret d'état d'urgence bi nga xamante ne dañ cee daal di toftal couvre-feu, ñoom itam daal di nañ leen wóolu ba daal di leen tegub daan. Daan yooye ñoo ngi ko daal di xayma ci lu toll ci 1 million ci suñu koppar yu toftal 100 000 ak 20 000 yu teg 5800. Bu weesoo li ni mel itam, yeneen juróom benn nit daldi nañ leen xàmmee ci ña nga xamante ne ñoo doon taali pënë ak ay def ak yëf fii ci Kër Massar, rawatina ci Boune ak ci M3. Ñooñee sax, ndawu capitaine Ndiaye yi nekk commandant de la compagnie gendarmerie bu nekk te Rufisque daldi nañ leen tegub loxo, daldi leen garde à vue laata ñu leen di jébal procureur.
Jërëjëf Birama Ndiaye, doon ñu jox xayma bi nga xam ne moom la compagnie gendarmerie bu Tëngéej def ginnaaw benn ay bés nit ñi amalee li di état d'urgence ak couvre-feu ci région bu Ndakaaru ak région bu Thiès. Ñu des ci wàllu couvre-feu yeeg état d'urgence yi. Xam ngeen ne njëkkoon nañ ko amal ci song bu njëkk bi mbas mi defoon ci suñu réew ay weer a ngi ci gannaaw. Ci la sax soxna Iba Thiam daal la ñu fekkoon ci benn appartement mu ñàkk ci bakkanam bañ tëjoon ñenn ñi ci kaso bi. Tey ji nag lañ doon amal seen procès, muy Dame Amar ak ñi ñu ci tuumal ci mbir moomu la sax. Ñi nga xam ne ñooy layool njabootu ndem si yàlla boobule daal nee na nañ leen jox luy tollook 1 milliard ndàmpaay. Ki nga xam ne mooy maître Seydou Diagne di avocat la partie civile moo yëkkati yile kàddu ci micro Ismaïla Marcel Coly.
Ki ñuy wax Louti Ba ak ki ñuy wax Djibril Ba alias ñu koy tuddee Neex, ñoom li ñu wax gendarmerie loolu la ñuy wax tribunal mu dégg ko. Soxlawul ñu ñëw bu fii tey Djibril Bassel di jéem a changer, di wax ay yeneen version et cetera. De toute façon, bi ñu jëlee téléphone Louti Ba, xool message yi mu doon yónnee instant bi Iba Thiam defee malaise bi, loolu yëpp wane na ni Dame Amar la nekkaloon ba bu muy gaañ. Dame Amar nag musul nangu loolu, waaye li nga xam ni firnde yi ak kayit ak téléphone yi ak preuve yi nga xam ne juge bi jot na ko ak justice li muy enquête gendarmerie ba léegi, loolu yëpp wane nañ ko ci biir dossier bi tey te dëggal nañ. Ñun nag ñaari mbir rek la ñu bëgg: que yoon daan leen, wax ni ñoom ñoo indi lii yëpp, ce qui serait la moindre des choses, maanaam mooy lu tuuti loo xam ne mënuñu ko ñàkk am. Beneen bi mooy ñu jox ñu ndàmpaay boo xam ne, ndax soo xoolee famille Iba Thiam, ay ñu gore lañu, ñu jàpp seen ñàmbur lañu, waaye nag da ngay yar sa doom ba mu màgg am yenn âge, fréquentation yi di xew, li xew Almadi ak drogue bi nekk ci dëkk bi, yooyu yëpp tourné bopp bi ba indil ko musiba bu toll ni. Looloo tax ñu laaj 1 milliard. Jërëjëf, 1 milliard la ñu laaj tey nag.
Merci
merci. Leer na.
Ki doon àddu ñuy teewlu mooy maître Seydou Diagne, avocat partie civile te di layool njabootu ndem si yàlla bii di Iba Thiam. Ñu fàttali ne mbir yi mi ngi xewoon ci guddib 3 fan jàpp 4 fan ci weeru avril ci atum 2020 bi ñu génn, te mi ngi amoon ci diggub état d'urgence ak couvre-feu. Moo tax ñi nga xam ne ñoom lañ tudd ci mbir mi daal ñu ngi doon liñ teg ci seen ndodd bokk na ci daal jalgati wàllu couvre-feu bi, dajaloo te dajaloo boo xam ne jaarul yoon, ak it daal nekk ak koo xam ne dafa loof soxla ndimbal te jàppale wuñu ko, muy non assistance à personne en danger.
Sud FM.
Ñu wax ca fële ca Bignona ak mer ba fut bi nga xam ne ñi nekkee foofule ci centre formation professionnelle bu Bignona nekkee. Ñoom nag tey jile daal jàngale wuñu fa benn yoon. Li leen métti mooy yore linu boobule centre ne ñu ne daal jaarul ca yoon, te kiñ ci joxoñ baaraamu tuuma mooy directeur ba. Moo tax it daal nee nañ leen rek lañ bëgg mooy mu abal leen benn yoon. Benn Michel Konfudi.
Gannaaw seen journée morte bi ñu dogal, jàngalekat yu nekk ci centre de formation professionnelle bu Bignona daal dinañuy amal janoo ak taskatu xabaar yi ngir ñaawlu doxalin bi nga xamante ni moom la directeur bi di doxalee centre de formation boobilee. Yankuba Badji di coordonnateur bu G7 bu Bignona moo yore seen kaddu.
Gestion bi du am bilan, luñ ci inscrit ci élève kenn xamul ñaata, ak frais inscription bi ñi fay jàngale ak ñi fa nekk surveillant xamuñu sa montant inscription bi ñaata la. Teg ci CFP bi dafa am compte, kenn xamul Compte bi fan la nekk? Gestionnaire bi mu ngi fa, waaye gestionnaire bi xamul sax inscription bi nu muy demee. Matériel école bi dafa nekk matériel bi nga xam ne kenn ñu ni dañ koy dégg. Moom daal boppam rek, yaakaar ne moo gën a xam ñépp, moo gën a nekk nit ñépp, mooy décider, du collaborer ak kenn. Mësuñu ko gis fii ci département Bignona, mësuñu gis directeur bu mel nii.
Gannaaw bu ñu interpellé autorité académique yi, personnel bu centre de formation professionnelle bu Bignona, lu ñu bëgg mooy ñu dàq directeur u centre bi.
Fii li fi mën a régler problème mooy départ directeur bi. Il faut mu dem. Ñun am nañu yaakaar que IA dana mesurer toute la gravité de la situation, mu jël décision. Su ko deful, ñun suñu calendrier syndical la ñu yor, moom calendrier administratif la yor. Ñun dañu dérouler, déclaré nañ journée morte. Benn solution rek moo mën a atténuer tension bi, mooy relever directeur bi, ensuite audit continuer.
Directeur centre de formation professionnelle bu Bignona, Pape Fall mi nga xam ni jot nañ ko ci téléphone nag, moom nee na du yëy yàbbi ci mbir mi ni mel la. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Benn ñu jógee ci Ziguinchor, nga xam ne yéen a ñuy déglu ci 95.6, dellu si fii ci studio Ndakaar yi ngeen ñuy teewlu ci 98.5, waxtaanee wàllu syndicat bi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllu pétrole ak gaz bi. Ñoom daal ñu ngi wéy di sàkku daal charte yi nga xam ne moo ëmb seen liggéey, maanaam di convention bi daal ñu jëfee ko, ndax jot nañu déposé ab préavis de grève. Moo tax daal ñu ngi xamle ne daal fi mu toll ni dàquñu dara fi léegi daal li ñu bëgg ñoom ñooñu lee amuñu ko. Ñu déglu si ki nga xam ne fi mu toll nii moo wuutu secrétaire général national liggéeykatu pétrole ak gaz di Sara Konaté, ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Convention collective bu ñu koy wax, maanaam ci wolof ni ma ko mën a tënkee mooy ab document la. Xam nga bu ñu nekkee ci benn secteur, il faut mu am loo xam ne moo ay mooy cëslaay bi, ñëpp mën ci taxaw, ñu xam ne ku dugg secteur bi lii ngay def, lii nga war a defee liggéeykat, liggéeykat lii moo ko war. Ci loolu la woon convention bi ñu ko commencé, dañ ko defoon ci secteur transport, secteur pétrole yëpp. Mais ñu gis nañ ne wax dëgg Yàlla bët yoon, waaye xam ne lu boobu attan te ñoom transport hydrocarbure mënuñ see bokk, parce que société yi, employeurs yi, ñi nga xam ne lañu employé mooy major yi, société yi mag yeeg ñoom Total ak ñoom seen ak ñoom seen ak ñoom Libya Oil ak ñoom seen, bokku ñoom. Ñu ne léegi kon nañ ko sende ñaar, ñu def suñu convention collective boobu lañ signé de ba le passé. Biñ ci paree, ñu ne leen nañ def convention collective bi pour ce que ñu d' accord. Ñoom ne non, d' accord nañ ci loolu. Ñu commencé ko waxtaane, waxtaane ko ba am ab consultant bu ñëw defal ñu ba ñu def jumtukaay, ñu d' accord di def ay réunion tous les mercredis ci benn hôtel fii. Biñ ci def ba bind kayit geeg yëpp ba mu pare. Waaye nag ci biir loolu da mbiru koom-koom la, dafa am koom-koom ci biir. Koom-koom bi nekk ci ay indemnité logement, imagine toi travail bi yoo xam ne amul sax dëkkuwaay. Bu ñuy yóbbu ay bombe pratiquement la ñuy transporter seen camions yi. Bu ñu demee ay problème couchage dañ koy am, ay problème alimentation. On s'est dit yooyu yëpp mënul nekk ay prime de naissance. Voilà, on a dit il faut bi ñu yeggee ci question yi ñu d' accord ci ne dañ ci war a joxe. Ñu ne ñu ñoom am nañ sax offre lu ñu mën a def, ñun ñoo am ñu lu ñu demandé. Bien sûr loolu mooy négociation. Ba ñu demandé, ñu ne am nañ lu ñu jox. Ba ñu waxee la ñu jox lañ daw, ñëwatuñ sax far, ñëwatuñ ci réunion. Alors on s'est dit lii mënu ko dem, suspendre nañ. Waaye nag wax dëgg Yàlla dañuy defaat suñu benn déclaration pour avertir autorité.
Def ngeen ay action yu bëri ci atum 2019, dem sax préavis de grève. Ndax mën nañ xam tey jii lan ngeen nar a defaat bu fekkente ne ministre bi ñu dénk wàllum énergie Gladima tontu leen tontu bu leer?
Waaw, ñun def nañu mobilisation parel suñu tour comme ni ñu ko defee ci déclaration bi. Ñëpp def nañ suñuy tournée, ñëpp mobilisé wu, ñëpp xam nañ li xew te ñëpp taxaw nañ comme benn ni. Buñ ci yeggee ñun nag syndicat lañu, buñ ci yeggee ñu def jëfi syndicat rek, écarté wuñ dara, écarté wuñ dara. Mais yaakaar nañu ne ministre bi quand même, comme moom jëloon dossier en charge, xëy na dinañ ci taxaw.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
10 simili ak 9 ñoo tegu ci 9 waxtu ci guddi. Bisimila leen ci seen jotaayu wax sa xalaat. Tey ji nag benn ponk la jëmale ci wàllu mbas mi nga xam ne mi ngi wëy di law, tax sax ba conseil des ministres bi ñu ne amal àllarba ne dellu nañu ci visioconférence, maanaam jaarale ko ci xarala yu yees yi. Njiitu réew mi gën a soññ askan wi ngir ñu sàmmonteek dëkk yi nga xam ne mooy jóge ci wàllu kër docteur, waxtaane it wàllu vaccination bi, ñaq bi ñuy jëm, ak it daal yéen ñu laajte leen yéen daal ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM di askan wi, nan ngeen gisee ñenn ci askan yi nga xam ne it duñu sàmmonteeg yooyu les dicté, lan moo ci pexe? Ñu xaar seen xalaat ci 88 628 98 98 ak 33 841 22 33. Dafa mel ne Pape Abdoulaye Dieye am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok sëñ bi, ginnaaw gi ñu la nuyoo di laaj yow yaay kan ak fooy woote.
Maa ngi tudd Moussa Ciss Morola, maa ngi dëkk waaw, Moussa Ciss Morola.
Waa kay, yow la ñuy déglu, Moussa.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Adama, di nuyu ñoom ñi fa nekk ñëpp daal. Pour wax sama xalaat, dama yaakaar ne dañuy ñëpp rek nañuy sol masque. Gis nga soxna si, képp ku solul masque ñàkk jom rek la ci yow. Waaye ku ci feebar tey, docteur bu la bindalee foo jëm, pharmacien nga jëm pour jënd ordonnance. Sëriñ bi nga yaakaar sax bu feebaree, buñ ko bindalee fu mu jëm, ca pharmacien la jëm. Am na loo xam ne docteur rek moo ci mën dara, mais am na loo xam ne sëriñ moo ci mën dara. Wàllu tudd, wàllu jullee niw, jàng alxuraan, loolu sëriñ si la ak joxe ñaan. Waaye am na loo xam ne nag docteur yi rek ni moo ñoo ci mën dara. Comme docteur yi rek ñoo ni nañ sol masque tey raxas fu ñu toll te wàññi dendante fi, nañu respecté loolu. Man loolu xamal leen ne gis nga boo demee kaw, yàlla mi ma tiim xam na ni waa kaw waxuma ne respecté wu ñu de, mais ñu rek maanaam du ñu sol masque dara lu bari. Xëy na nag feebar bi bariwul foofu xëy na. Kon ku nekk Dakar, diggante Kees ak Dakar capital, ngel la na nga sol say masque te wàññi dendante bi, te foo toll di nettoyer sa loxo. Xëy na jàngoro bi dina fi jóge. Lii su fi jógewul kat mbas bi ci nun de, musiba de bu fi jógewul kenn mucc fi, du bàyyi, du ndey, du doom, kenn mucc ci. Kon nanu fagaru tey raxasu. Wàllu pikiir bi nag man de d'accord naa.
Ñu sant ko gërëm ko moom Moussa Ciss doon wootee Morolan, joxe na xalaatam. Ñu xaar beneen xalaat ci rajo Sud FM ci seen jotaayu wax sa xalaat. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay sëñ bi, ginnaaw gi ñu la nuyoo, noo tudd ak fooy woote?
Man la maa ngi tudd Serigne, dëkk Pikine.
Waa kay Serigne, yow la ñuy teewlu.
Waaw, man ne mbirum mbas mi moom jaaxal na ñëpp, mais li ma ci xam man, li ma sama xalaat laa wax de man.
Waa, sa xalaat la ñuy sàkku.
Waaw, mooy kenn mënu ci dara, ku war a dee daal da ngay dee, loolu laa gis man. Merci.
Ñu sant ko gërëm ko, joxe na sa xalaatam nag. Ñeneen ñi ko bëgg a joxe ñoom it mun nañ woote ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Ñu jël kenn ki nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Sud FM.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Yow la ñuy déglu.
Waaw soxna si, man bon dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbirum mbas mi. Yaakaar naa ne ku war a dee da ngaa dee. Yàlla moo bind doomu aadama yi, waaye yàlla du bind ci 10 di rey ci juróom-ñeent. Waaye nag yàlla dafa wax ne nañu sabablu, nañu respecté suñu mag ñi te bàyyi xel bu baax suñu mag ñi. Yaakaar naa ki ñu doon wax 10 000 problème de, yaakaar naa buñ ko laajoon tey, yaakaar naa fu mu ne zéro problème la. Mooy rappeur boobu nga xam ne tey moo doon jéem a jiite xale yi, doon leen influencer, doon leen bàkk pour ñu maanaam couvre-feu bi nga xam ne ñu ngi koy def pour ñu mën koo gën a nasaxal, ba nga xam ne li nga xam ne tey moo doon seen nisar mooy maanaam tey kenn ku ne def lu la neex. Te yaakaar naa réew mi nag, ki nga xam ne moo nekk si bopp réew mi, faluñ ko pour mu képp ku nekk rek def lu la neex. Yaakaar naa kon 10 000 problème rek war naa jox exemplaire xale yi. Kon xale yi, yaakaar naa toujours dama daan wax ne ku leen jur yërëm leen. Kon jàpp naa buñ leen yërëmee nag, dara weesuut mooy ñu wax ak yéen ngeen dal, ànd ak tey ak tekk ak tey. Mbas mi nag, soxna si, nañu gën a bàyyi xel ci mesures barrières yi. Wallaay wala si mag ñaa ngi dem, mag ñaa ngi dem de, mag ñaa ngi dem, ndaw ñaa ngi dem, mais nag suñu mag ñii dañ leen soxla tamit. Yaakaar naa ne kër, yaakaar naa ne ndaw baax na, mag baax na, waaye mag baax na cim réew. Kon jàpp naa ne kon tey ci tey lii nga xam ne tey ñu ngi koy waaj, muy lu jëm ci ñàkk yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a def, te am ñoo xam ne ñu ngi nasaxal ñàkk yi, te nga xam ne li ci ëpp tey ñi nekk ca bitim réew ñoo koy jéem a influencer ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Man la may wax rek mooy nañu bàyyi jëggaani jikko, jëggaani jikko baaxul soxna si. Te yaakaar naa ne tey ñoom réew ma ñu nekk, mesures barrières yi nga xam ne tey ñu ngi leen koy teg, respecté nañ ko lool. Amul kenn koo xam ne dina génn te du porter masque.
Amul kenn koo xam ne tamit la nga xam ne moom lañ teg ci sart duñ ko respecté.
Waxtu wañ ko cëraloon jeex na. Moom El Hadj Alioune Vilane doon woote ci Sam Notaire. Ñu xaar keneen mu indi xalaatam ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM.
Loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam, soxna si.
Waaw.
Kii de Seydou Jamil Faye la bu Touba.
Waa kay Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Waa borom TCB, maa ngi lay siyaar bu baax.
Waa kay, dellu ziar.
Waa di wax ne rek xalaa kulli xaal daal. Waaw, àdduna moom doy na waar. Ñu ngi nuy noot rek. Lu leen neex rek ñu koy def. Waaye daal nañ xam ne xalaa kulli xaal yàlla moom moo fi nekk. Mbas mi moom la président ak ñi mu àndal di taafantaloo ba lu leen neex rek ñu def ko. Gis nga àdduna bi suñu borom moo ko moom. Buñ fiy nekk di gàngam lu loo xam ne ni xalaa kulli xaal ak seegut. Bés buñ koy def ba mu agsi, danañu xam ne balaa baaxut. Balaa dëgg bu agsee danañ xam ne balaa baaxut. Nañu doxal dëgg, di wax nit ñi dëgg, di def dëgg, ba bu ñu waxatee nit ñi gëm leen. Loolu mooy li am solo. Mais toog fii rek lu kenn xamut, di politique rek, di nax askan wi rek, di ñu noot rek, ñu yëkkati àdduna ak li ci biir jox leen, fal leen, di leen fay ay milliards, ñu yëg ci hôtel yi, ci avion yi, fu leen neex dem. Ala kulli xaal amuñu lenn luñ ñuy fayee lu dul rek chaque jour ñuy yëkkati lu metti di ñu ko teg te duñ ñu sóoraale. Ñun day wàccoo nañu ak président yi ñuy fal ak député yi ak ministres yi, parce que dëkkal nañ leen fu baax, ñu ngi leen di jox lu baax, liñ bëgg lépp ñu ngi leen koy jox, waaye ñoom dañ ñoo war ñettit lañ ñu fayee ak ay wor ak wax lu dul dëgg ak di ñu nax fuñ toog.
Ñàkk nañu kooku lee doon woote ca Touba, ñàkkul mu dugaat balaa jotaay bi di jeex. Ñu xaar keneen ci buumu jokkukaay bi, buumu jokkoo bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu waa jaajëf.
Noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi woote Kees.
Thiès, waa yow la ñuy déglu.
Man de maa ngi wax ci problème mbas mi. Li ci nit ñi di wax, ñu ngi yàq xel nit ñi bu baax a baax a baax. Li ñuy wax tamit teguñu ko fenn, parce que ñàkk yi ñuy wax, bu ñu yëngoo ñii ñu naan ñàkk yi baaxul, ñii ñu naan baax naa. Bu ñu ko soxla war a yàq kay mun nañ koo yàq feneen ku dul indi ay ñàkk def ci li ñuy wax. Ngir yàlla, ngir yàlla, nit ñi nañu bàyyi li ñuy wax di yàq xel nit ñi, di ñaawal nit ñi. Deuxièmement bi, état du moroomu kenn, état askan wi yëpp ñooy état, ñoo bokk dajale jiital kenn nit mu jiitu, mu jiitu foon na ko ñëpp fonk. État du moroomu kenn. Waaw, bu waxee lii la dañ ko war a def, bu waxee du lii dañ ko war a bàyyi, mais lii la ba pare kenn ku nekk naan lii la naa la, ñu ngi yàq xel nit ñi rek. Waaw, jërëjëf, man loolu rek laa amoon lu may wax.
Waa kay, sant nañ la gërëm bi sëñ bi, sant nañ la gërëm la. Di xaar keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dama bëggoon a bokk ci wax sama xalaat bi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Babacar Ba di woote Amérique du Nord.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi wax ci mbas mi daal, ñu ngi ci gën a kii nit ñi daal, gën a ñaax nit ñi daal, ñu gën a moytu daal, ndax booy xool suñu mag ñëpp a ngi dem ñun. Loolu rek jar na nag mesure barrière yi docteur yi joxe ñëpp fonk ko, respecté ko. Ah, ñun ñi nekk ci àll bi de, boo waxee ne dañ naan ah ñi nekk ci àll bi nii, ñi nekk ci àll bi nee, waaye de man de ci bitik laay liggéey, waaye bitik bi de dañoo yor sax ay masque di ko maye. Boo ñëwee, boo andiwul masque, boo fàttee sa masque, boo waxee ñu ne la ana sa masque, boo ne aw ma, ñu yëkkati benn may la. Waaw, te ñëpp def na ñi jaay masque yi dañoo jéem a am yërmande ci lii nii, parce que ren bii doy na waar, doy waar goo xamante nit ñi dañoo war a dimbalante. Waaw, masque yi ku ko am te sa morom amu ko nga mën ko koo baaxee, Dimbale ko sowe vie wu nit lay doon. Mais jël masque yi di ko jaay, lu la neex nga jaayee ko. Am na ñoo xam ne am nañ, am na ñoo xam ne amuñu. Waaw, ñi amul nag, ñi am ñoo leen mën a dimbale. Sowe seen wi bu dul seen bi itam sowe beneen wiiyu jàmbur. Ñekk yi itam nag, ah, man daal li ma ci xam, comme ñekk yi coow yi bëri na, président daal jéem a gindi nit ñi daal, jéem a waxtaan, jéem cee gindi nit ñi. Waaw, parce que comme coow li bëri na avant ñekk yi, avant ñuy wax ñekk yi lañ commencé ci ñekk yi, même tubaab yi sax wax nañ ci ñekk yi. Loolu moom ku nekk gis na ko. Am na tubaab yoo xam ne dañuy wax ba jooy, maanaam ñekk yi doon ko yóbbu Afrique di ko fa testé. Kon nag loolu am na ci nag ba coow jib si na président toog ak borom xam-xam yi, ñu toog waxtaanee ñekk yi, ñu xool, ñu jël responsabilité pour ñu test leen ko, ñu test leen ko, door ko jëmale ci askan wi. Man daal wax dëgg yàlla ñekk yi moom am naa ci jaaxle lool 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 lool, parce que coow li dafa bari avant ñekk yi ñëw. Kon bu ñu toogee ba ñekk yi dañ ñu yegg si na, am na lu ñu war a moytoo daal.
Ñu sant ko, gërëm ko. Mu fàttali yéen a ngi seen jotaayu wax sa xalaat ci rajo Sud FM ci xibaaru guddi si. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna si.
Waaw.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi jégalu de, dama nekk ci biti nii. Waaw, man de.
Noo tudd sëñ bi?
Ci mbas mi man la Gassama.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, xam naa solution bi daal mooy état bi war na déglu surtout seen rajo yi. Wax ji bëri na, nañu xool ñun ñëpp, ñun patriote mooy ñu su xeex amee na ñëpp xool nuñ ci mën a jàppe sa dërëm ak sa ñaar dërëm ak sa xam-xam moo gën yàq. Sama gis-gis man yaakaar naa état bi waroon na jël seen rajo bi ak rajo yi ci Sénégal yëpp, xaalis bi mu yore mu jël ay masque, même su fekkee rajo bu nekk ci def ci déposé 1 million, ku fa woote ne amul njëgu masque 100 francs, ñu jël sa numéro. Comme léeg-léeg da ngay dégg ci sa rajo bi ñuy joxe ay loterie di may nit ñi ay cadeau. Yaakaar naa cadeau yooyu nag wér-gu-yaram nit ñi moo ko gën. Solution boobu la war a def, parce que 100 francs am na ñu ko amul, mais na jël rajo yii ñu nit ñi di woote di ci wax seen i jafe-jafe, mu jël rajo bu ci nekk mu déposé au maximum 500 000 ba 1 million. Ku fa woote muy jàmmati masque, ngeen woo ko mu ñëw. Su ñëwee bu leen ko jox xaalis, ngeen jox ko masque mu dem jëndi ko jox ay njabootam. Leneen li mooy vaccination bii na ci tey def nànk, parce que ñun ay africain lañu. Alal bi mu ciy def, même su fekkee 10 000 la, na ko jël delloo ko ci askan bi, xool te tey lu xaar nànk ba fii ak ay quelques mois ñu xool ndax feebar bi dina gën a wàcce. Sama gis-gis feebar bi incha allah yàlla dina ko gën a wàcce. Jama xewal.
Joxe na xalaatam moom Gassama. Ñu xaar seen bos ci 88 628 98 98 wala 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Tukulóor jaamu séeréer.
Waaw, bu la neexee.
Aliou Diouf Paris.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu sëñ bi Diouf.
Waaw, bon, di dëggal sànq li sëñ Faye bu dëgg Touba doon wax sànq rek, moom la. Bon, far mu dag wax na dëgg. Gis nga njiit dafa war di wax dëgg. Waaw, suñu président bi nag il est rattrapé par le temps quoi. Xam nga askan bi boo leen taxmee wax loo xam ne du dëgg, di nga dem ba bëgg a wax dëgg te nit ñi dootuñu la gëm. Fu mu nekk nii mën na am dëgg lay wax sax, mais kenn gëmatu ko. Waaw, parce que dafa yàgg wax loo xam ne du dëgg, di nax askan bi. Léegi nag léegi affaire bi ñëw na ba pare. Booy seet mbas bi ba muy soog a commencé première vague bi, bon, dafa woo ñëpp, opposition bi yëpp ak yëpp pour waxtaan, mais ñu gis ne yëpp foofu tam ay naxaate la woon, ndekete politique moo ko taxoon a jóg. Loolu yëpp répercuté wu ci kawam. Waaw, jël ceeb bi ak ndimbal bi yëpp jox ko gorom. Waaw, gis nga lu mu ci def, ay njuuj njaaj yu metti. Ñu woo ko mu ne du wuy ji OFNAC. Waaw, léegi deuxième vague bi ñëw na, war nañu essayer def beneen ndimbal, parce que tëj nañ nit ñi 21 heures, kenn dootul génn, te joxoo leen lu ñu lekk. Bi yoon war na organiser affaire bi ba nga xam ne di joxe xaalis, ku mu neex jënd ceeb wala lu la neex nga jënd. Waaw, parce que mënoo tëj nit ñi, du ñu liggéey, ba pare doo leen jox loo leen dundee. Loolu c'est pas normal. Waaw, lii nag dictature lay nirool quoi. Te Macky Sall ay mbokkam war nañ wax ak moom, lii muy dugg nii baaxul. Waaw, di jàng affaire dictature baaxul. Te dictature gis nañ ñu fi jaar ñëpp. Waaw, ñoom Bokassa, ñoom Mobutu, ñoo ñëpp fu ñu mujjee neexul. Kon amee mbokk nañ wax ak moom mu bàyyi dictature bi mu bëgg a commencer ci Sénégal. Waaw, Sénégal ko mag fuuf.
Sénégal ba muy am boobu moom judoogul, kon affaire dictature yi waru ko fi def. Ok, jërëjëf, merci.
Ñu sant ko, gërëm ko, joxe na xalaatam. Ñu sàkku seen xalaat yéen it ci 88 628 98 98 ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, bal ma, maa ngi jégalu ci tur bi.
Waaw, fooy wootee?
Maa ngi wootee Bignona.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Alhamdulilah. Ma ne, gis nga gouvernement bi war nañu tàmm di wax.
Ki doon woote Bignona te joxewul turam, ñàkk nañu ko, xanaa mu jéemaat dugg balaa jotaay bi ñu koy yëkkati. Yéen a ngi ci seen jotaay wax sa xalaat ci 88 628 98 98. Li ñuy waxtaanee moo jëm ci wàllu mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna ak ci Sénégal, tax sax ba tey conseil des ministres bi ñu delloo buy ca booy booy ba, ndax dañ kaa amal jaarale ko ci xarala yu yees bi njiitu réew mi jël boobule dogal, maanaam ku nekk toog fa nga toog daal, ñuy waxtaanee daal wàllu conseil des ministres mu yëkkatiwaat ay kàddu di soññaat askan wi, ndax nee na daal l'heure est grave, maanaam daal mbir yi takkarnaase na bu baax a baax, ñu fexe ba sàmmonteeg dëkk yi nga xam ne mooy jugee ci kër docteur te ñenn ñi di ko salfaañee. Am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, ak sa iliwaan borom TCV moo del si Seydou.
Waaw Seydou, waaw, dañ la ñàkkoon.
Waaw, li may wax daal mooy président na xam ne réew mi dañ ko koo joxal ko, te réew mi bu doon kër la mooy bunt bi, lépp lu fiy dugg ci ay vaccin na ko xoolaat. Gis nga suñu dund gii ñun dañ koo sacrifié, dañoo bëgg a jaamu Yàlla yàgg fi lool, suñu faatoo dem aljanna. Lépp loo xam ne nii président mi ngi koy def na ko teg ci siraatal mustaqim, bu mu sukkandiku ci kenn. Xam-xam feebar bii ñoom ñii di ci wax amuñ ci xam-xam, ay di tël marajax lañ, ay waawu xumru lañ, xalaa kulli xaal dañ leen di womat. Ñàkk yu ñu fiy dugal nañ ko teg fu leer, jàppale askan wi xam ne kat dañ koo fal.
Waaw, da doon mottali ay similim moom Seydou Jamil Faye. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci wax sa xalaat. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ab sa Limon.
Naam.
Gora Baye Fall Kër Sega di wootee Diourbel.
Ok, ñu ngi lay nuyu Gora.
Ñu ngi lay fay suñu ndox doxal ak di siyaar Baye Daara Diop, sëñ Isma Seck jaajëf di siyaar ñëpp di wax ni waaw mbas mi de soxna Elimane, xam nga Sénégal moom am réew la comme réew yi, ay nitee fi nekk, ay jinne néew fi, ay rab néew fi, ay malaaka it néew fi. Kon li am fii man li am ci àdduna bépp teggi Sénégal amu fi. Loolu ci boppam moo dul waxi nit. Waaw, loolu moo dul waxi nit. Li amul ay wax dëgg ak wax lu dul dëgg, loo xam ne àdduna bépp la daj. Te it mesures yi président jël dafa nekk bokk ci mesures yi gën a woyof. Nañu wax ban président moo ko gën a woyof ay mesures yi mu jël, amul. Kenn mënu koo citer ci àdduna bi, te mënuñu bii dëkk am mbas mi amu fa. Kon donc di jekki di wax yenn wax yi moom waxi sabotage la rek. Koo xam ne yow da ngay wër di màjjal ba pare ni da ngaa bëgg a yorum réew ëllëg, yooyu tey na xel tamit. Koo xam ne ci màjjal nga toll di see guléet guléet fii ci Sénégal ñu gis kuy yalwaan ba pare ni daa bëgg ñu ëllëgee ñu jox ko réew mi, yalwaan lu mu dunde wala lu mu yoree ay kiyam. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax. Président mesures yi mu jël mooy yi gën a woyof, te it masque yi dañ ko war a respecté, dañ ko respecté. Ñi ñuy jàpp ci masque ñi ci ëpp kenn ku ci ne danaan mu ngi ma denc ak dama koo fàtte fii ak dama ko defoon fee. Kon loolu ñàkk koo respecté la, waaye du ñàkk njëg gi. Mu le majorité la am nañ luñ ko jëndee, dañ ko takkul. C'est parce que gëmuñu ko. Lu tax gëmuñu ko mooy yàqkat yi, bu fukk di gas fukk di suul. Loolu moo am ci Sénégal. Waaw, dañ naan réew mi leen tax a jóg, mais dañuy mbubboo, dañ koy mbubboo réew mi rek, waaye seen bopp leen tax a jóg. Léeg-léeg ñu màjjal, léeg-léeg ñu def yeneen yu ci bokk. Waaw, ñeneen ñi sësa naa wax dëgg ñëpp, kenn ku ci ne la muy wax dëgg la mu ko dul wax ak ëpp. Li ñuy wax yëpp seen intérêt personnel moo leen motivé, mais du réew mi leen ci soxal. Kon loolu nañ ko xam bu baax. Président kay mooy dang-dangi lu mu am def ci réew mi, lu mu jëli indi def ci réew mi. Waaw, enseignant yeeg ñëpp kenn ku ci ne mu ngi doon jot ay payoram ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy def ak li muy liggéey.
Ñu sant ko moom Gora Baye Fall doon woote ca Njaareem. Ñu xaar keneen ci seen jotaayu wax sa xalaat ci rajo Sud FM ci xibaar guddi si. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, man la Thiam, maa lay woote fii Italie.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. Bon, man yaakaar naa thème bi tey mooy que Sénégal tey dafa toll foo xamante ni dañuy laaj ban solution la ñuy def ba ñu génn ci li ñu nekk, mais pas ay président waxul dëgg waxul dëgg. Aussi tamit nañuy rafetal kàddu yi. Quoi qu'on dise, président mooy président de tous les Sénégalais. Yàlla moo ko dogal, bu jeexalee dem keneen ñëw.
Mais am na wax yoo xam ne boo dañoo ne xale bu ci mbedd sax, bu waxee naka su dul noonu nga ne ko waxu dëgg sax rafetul, waxantuma lu dal ni président. Nañu seetaat suñu bopp, te képp kuy wax loolu aussi da nga am leader boo làq sa ginnaaw, nga yéene ko li président yorte. Loolu rek mooy wax ji, du leneen. Nañu wax lan nan lañu ñaaxi askan wi ñi génn, ñi bàyyi ci conditions yi ñu nekkee nii ba yàlla jël fi mbas bi. Dégg nga li ñuy wax tey Touba ak yeneen i dëkk, yeneen i dëkk. Affaire baa ngi law, du film, du théâtre, du lépp. Affaire bi am na, ñëpp xam teg nañ ci seen bët. Il est temps sénégalais ñi changer seen comportement. Démb rek maa ngi seetaan Amérique, ñu ne plus de 4500 morts ci benn bis. Fii ci Italie ay 500 nangam par benn bis. Nañu seetaat suñu bopp, nañu respecté li ñu docteur yi wax. Te it yow mënuma comprendre nga jàng mbirum docteur ngay werante affaire docteur. Loolu boo aussi baaxul. Tubaab yi yaakaar naa su fekkee dañoo bëggoon faagaagal Afrique, suñu doom bu juddu tey ba nga am 9 mois dañ lay ñàkk. Yàgg nañoo ñàkku te loolu ñoom xaaruñu, jubluwuñ ci loolu. Pour man sama xalaat, nañu bàyyi ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci côté boobu ñu wax ci. Bu ñu waxee ñi dégg, ñi gëm. Li ci des ñu bàyyi suñu bopp ak yàlla, te ñu rafetal, ñu bàyyi politique, politique, politique bi. Loolu jëmal wuñu kanam. Fii ñu toll tey laaj ñu politique, nañu xool li nekk sur le terrain, réalité yi ñu respecté ko. État bi ku wax te yàlla rek tax dam na lu mu ci mënul, xanaa lu mënul wala lu mu xamul la. Nañu seetaat suñu bopp, yàlla dimbali ñu ba aaral ñu suñu réew ak adduna bi yëpp, yàlla jële fi mbas mi. Loolu rek mooy wax ji. Baax na, jërëjëf.
Sant nañ ko, gërëm ko, joxe na xalaatam. Ñu xaar beneen xalaat ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Mu ngi jokkoo ak keneen.
Waaw, kooku xanaa mu dellu si waat balaa jotaay bi di jeex. Ñu xaar seen xalaat ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Adja Absa Elimane Wane.
Naam.
Kii de njaxaane la caajaay moo lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar sëñ bi.
Waa di siyaar Pabla Dieye moomu. Di siyaar Alaaji Mbay Badiane fële ci Saasal, Mamadou Medor ak Mbay Laay ca Cambérène. Xanaa di dénk askan li ma leen doon dénk rek Adja, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, wala la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génnee. Di félicité bu baax nag président de la république ak assemblée nationale ni ñu taxawoo mbas mi, ak gouvernement beeg waa kër docteur ni ñu taxawu ci mbas mi. Dama leen ne man population bi laay waxal. Tubaab nee na àddina da yemul ci guddi, benn guddi wala benn bëccëg. Tubaab nee na àddina yemul ci benn guddi wenn wala benn bëccëg. Kon yéen population bi, li président de la république wax, ku la ne sangul sab taar la bëgg. Allah kulal muy taw muy naaj, bët dina set, muy taw muy naaj, jant dina so. Kon population bi nañ leen muñ, nañ leen muñ ba yàlla def li gën. Yàgg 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 mbas mi yàlla dina ko fi jële. Kon nañu def li ci la ca dolleku nag mooy mag mu am fulla am fayda, doo xeeb waa kër président ak ñi ànd ak président. Ndax ñun ñi ànd ak président ñu naan ay dungur lañu. Dama ne képp koo xam ne ki ñun ñi ànd ak président neexu la, naqari na la, da ngay taal gaz toog ci. Ku ne nag président du wax dëgg, da ngaa ñàkk jom de.
Xanaa ñu jàll ci keneen ginnaaw gi mu joxe moom la doo sëñ bi doon wotee caajaay xalaatam, ñuy rafetal kàddu yi. Ñu xaar keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar sëñ bi.
Kii El Hadj Xaaye Gueye la, mu yaru mi te baax.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Man de li ma doon indi ci mbir mi daal mooy comme ñi ngi wax ci mbiru Covid bi, li ci président wax nañ ko ci bàyyi xel, ndax moom lañ dénk sunum réew nag, te information yi mu am ñu bari amuñu ko ci. Te fi mu ne mbir mi garaaw na. Conseil des ministres tey sax dafa ni bu kenn ñëw pale nag, ku ne nekk bureau ñu waxtaane ko. Te wala lii buñ ko sabantalee wala ñu jëm ci am luñ ci defe ne def, buñ sàmmul mesures barrières yi moom lañ koy def, suñ bopp lañ koy def. Gis nga deret nopp du may mbagg, du may mbaggi boromam. Faw réew mi jël mesures barrières yi, diglu docteur yi nga xamante ne doonuñu ay dolli toor. Am na ñoo xam ay dolli toor laay tudde. Beneen benn mbir mi nekkul loo xamante ni wax dëgg yàlla nekk maçon di werante ci yëfi docteur wala nga nekk menuisier, loolu mën naa ñàkk. Docteur li ñu ci wax moo ne te président de la République jël na matuwaay yi man bi Covid bi ñëw, centre respiration yi mu fekk ci Sénégal deux la fi, léegi yóbbu na ko 52. Kon mi ngi mel ni at mi matul at sax bi mu fi ñëwee, parce que mars la fi ñëwoon. Kon mel na ni semaine bu ne def na benn centre. Loolu ak góorgóorlu la, dañ ko sant gërëm ko ci.
Te nit ñi yaakaar ne couvre-feu bi moom da koo teg askan mu métti, ci moom la gën a méttee, ndax moom la ñuy fay taxe, mu war koo doxalee réew mi. Te damay wax toujours ni ak teg boo ko jëlee teg ko ci kaw fas naa teggee ko wow teg façon ko teg ma ngay bëgg a dee, ndax 9 heures fi mu ne jot na, benn station jaayul, benn boîte jaayul dara, te lépp lu waay jaay loo jëlee bitim réew la, te boo dikkee da nga ko dédouané wala ñu jëlee ci réew mi. Kon nañ xam ne président Macky Sall defu ko ngir boo taxatation wala ngir lenn, deful ngir dictature, ngir deful ngir lenn, parce que lii ñu loi bi ñu wootee bëkk démb dafa bëgg bu ko couvre-feu bu bëggee am wala leen am mu mën koo jël te du jaar assemblée. Bu dul loolu dafay jaari te loolu day am lenteur. Te gis nañu réew yi ñuy wër la fa am ay manifestation ki mbir moo tax la fa xeexoo fa, te moom président tous les sénégalais la, nañ ko respecté, jox ko cër. Te nga bàyyi xel nag ñiy dugg di coupé coupé lu duggaat naa ñun dañoo dagg ak nangam, yor nañ crédit ñoo koy def, dañoo boolul seen bopp, ñu déggam boppam. Wasalaam.
Sant nañ ko, gërëm ko moom Xaya Gueye. Di xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Afsa.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Mamadou Diop la, AIBD.
Waa kay, yow la ñuy déglu, Mamadou.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñu ngi leen di sant bu Di rafetlu waxtaan wi, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële ak jàmm.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Comme ni ma ko doon waxee rek, nit ñi de maanaam ñi nga xam ne ñi dañu ñun ñi nga xam ne dañu ànd ak peut-être bokk ci Benno Bokk Yaakaar, dañoo war nanuy apprécier li Macky Sall def, di ko digal li nga xam ne lii moom la war a def. Mais jarul sax ñuy tontonteeg nit ñi, ndax nit dina ci dugg ci rajo bi ba yàgg mu bàyyi ko, te la tax mu bàyyi ko moom moo ko xam. Waaw, ndax Olof Njaay na ne lu dul dëgg du yàgg. Mbas mi ba mu déparé ba léegi, état bi jóg na, lépp loo xam ne lii mën na ko def na ko ci. Guddi bëccëg mi ngi ci lu xam ne lii rek lu koy jëme lu koy wàññi la. Ñi nga xam ne nag dañ ciy profité di influencer nit ñi, population bi rek la ñuy ñaan ñoom ñu déglu, ñu góorgóorlu ci liñ leen di sant, ak surtout élèves yi. Élèves yi nañu gën a góorgóorlu, ñoom ay exemple la ñu war a doon. Dañoo war di jàng lépp luñ di war a joxe loi ci réew, ñoom ñoo ko war a jàngal. Kon nag ñoom ñoo war a gën a góorgóorlu di takk seen masque yi normal, nit ñi gën a moytandiku, ñëpp gën a góorgóorlu, moo gën xuloo bi ak di wax li ak kee di wax lee ko tontonte. Ndax nit bu dee wax boo ko dee tontu sax day gën a yokk wax ji ko. Kon nag nan góorgóorlu ci li nga xam ne moo xew, muy li nga xam ne ñëpp ci teg seen bët, ku ko nangu ak ku ko nangu doo nga fi nekk. Monde entier la wër, comme monde entier la am nag, ñëpp bokk ci, kenn ku ne di préparer dëkk ba ne la wax naa la ko démb, noonu naa la Afrique du Sud dégg naa fii ne confirmé nañ comme nun ni ñu defan ñeneen noonu ñeneen foo dem ci monde bi ñu ngi am ay problème, mais ñu ngi koy jéem a seere. Kon nag ñun tam nañ góorgóorlu jéem koo seere te bàyyi ay tontonte ak jéem a wax lu ñaaw ak yu mel noonu. Jërë ngeen jëf.
Ñu sant ko, gërëm ko moom Mamadou Diop doon woote ca AIBD. Ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Ki de benn mbokk la buy wootee Colobane.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, mbokki auditeurs yi déglu Sud FM yëpp, di nuyu Aliou Diop boobu di woote France. Bon, di wax ne soxna si, mbas mi, Yàlla moo ñu suturaal rek, mais ñi ñu jiite nii, ñoom defuñu dara loo xam ne dafiy jëlee feebar bi. Parce que moom ñoom bu leen feebar bu leen ñoom bu leen arrangé ñu wax waxu feebar, bu leen arrangé wul ñu def yeneen def. Bu yàggul Macky Sall dem na fi Fatick, def fi ngandum rassemblement ne day wëri xaw may tool xaw ma dajale mbooloo yeeg gars yi yéeg ci njaga njaay yeeg jakarta yi topp ko. Boobu ana feebar bi daf fi jóge woon. Bërki démb pont bi, bërki démb bi ñu inauguré pont xaw ma lan, moom ministre de la santé bi Diouf Sarr, mbooloo moom fa nekkoon. Loolu dañuy xeex feebar ñoom. Ah, ñoom dañuy xeex feebar. Bërki ñoom xeexuñu feebar. Ñoom su leen arrangé ñu wax waxu feebar, su leen arrangé wul ñu wax yeneen wax. Sénégalais yi dañoo sonn ci ñoom. Gis nga li ñuy def ni ay couvre-feu di sonal doomu aadama yi, ñoom ñoo njëkk a jalgati li nga xam ne moom la médecin yi wax, ñoo ko njëkk a jalgati ñoom les autorités là. Parce que wax mu fi ñu doon doomu aadama yi, sénégalais yi, Macky Sall ñëpp a ko mere, ñëpp.
Dañoo sonn coono boo xam ni dëkk bi dara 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 amatu fi. Léegi waxuma la dara sax, mais boo reeree sa reer bi sax, pour nga reesal ko léegi da ngay tëdd sa lal, ndax ay soi-disant feebar boo xam ne ñoom gëmuñu ko, parce que bu ñu ko gëmoon du ñu dajale mbooloo chaque jour di ko imposer nit ñi. Nit ñi nag dañoo takki masque ba sonn, couvre-feu nañ leen ba ñu sonn, état d'urgence nañ ba sonn, mais feebar bi moom, wallahi lazim, bu dee nii lañ yaakaar ñoom Macky Sall ak nguuram ji jógee gu fi, du fi mës a jóge, parce que dañoo deful lu ko fi jële, jël suñu 1000 milliards investir ko ci jox ñi ceeb bàyyi ñële, ba waa ji sax moom ne woon na 8 milliards moo ci def.
Li ñu ko cërale woon jeex na. Yéen a ngi ci seen jotaayu wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Adja, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Nuyu naa la, nuyu sa équipe technique. Baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq, Adja.
Waa, noo tudd ak fay woote?
Kii de Boy Jaw moo lay nuyu.
Waaw.
Fii ñu toll daal, dañu nekk ci guddi gu bët set jotagul, muy feebar bi mu lëmbee du Sénégal, àdduna bi. Kon discours bi ñu war a tenir mooy ñu def discours de sensibilisation pour gindi ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu xaw a gëlëm. Metti na trop. Li tax mu metti mooy feebar bi dafa yàgg trop trop trop, sonal na Sénégal, sonal na réew mi yëpp, waaye teewul mënuñu ci dara. Mbirum suñu borom la, comme ni ko nee, comme nee na ne mbas la te jóge ci suñu borom. Kon bu ñu duggee, discours bi ñu war a tenir mooy ñu sensibiliser ñii nit ñi, ñu respecter gestes barrières yi, sensibiliser aussi nit ñi nga xamante Yàlla dañ leen fi bàyyi ñu nekkal fi suñu borom, ñu def ak ñaan fexe ba feebar fi jóg fi, moo gën règlement de compte yi. Gis nga discours règlement de compte yi jëlewu fi, règlement de compte yi jëlewu fi feebar bi. Yàlla du reyal kenn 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 am noonam. Te ñu ngi ci guddi goo xamante ni Yàlla mën na fa jëlee sax, dégg nga maam, kenn du def loo xamante ni kenn du ko bëgg. Lan moo lu leer ne feebar bi mën na jógee sax tukkal àdduna? Ndax Yàlla moom li muy def faalewul kenn, du ci tàggu kenn, faalewul ma Samba, faalewul ma Demba. Kon boo nekkee ci gaal la maam Abdoul Aziz Sy doon wax, sëpp ëmb nekk fa, da ngay bul ñaan ëmb ba sauvé, da ngay ñaan gaal ga sauvé, nekk ci jàmm ak salaam, ña fa nekk ñëpp mën a nekk jàmm ak salaam. Suñ demee nag ba egg ci politique, ñu fekk ko te tal ko, ndax nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla loo fekkee na fekk nga tal ko. Lu waay fekkee te talu ko, mënuloo ci dara. Bu fekkee ba tal ko nag, bu boobaa te Yàlla wax ne moom la rek mu doon noonu. Waaye fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, feebar bi paralysé na lépp lépp, paralysé na Sénégal, paralysé na ñëpp. Nit ñi gëm ko ak ñu bañ koo gëm yem, nit ñi sax gëm nañ ko, xam na ne feebar bi am na. Alors état li mu war a def lay def, na nit ñi askan wi def li def. Léegi nag ñun rek ñoo war a mën ci jàpp fexe feebar bi jóge fi, parce que lu mu fi gën a yàgg rek dañuy gën a sonal, gën a métti. Heure bu état bi waree jël état d'urgence wala couvre-feu da koy jël te kenn du ci mën dara. C'est ça. Jërëjëf.
Waaw, Boy Jaw la woon, moo doon auditeur bu mujj ci seen jotaay wax sa xalaat ci guddi gi. Ñu sant bépp auditeur boo xam ne jot na dugg wax sa xalaat, ñu jéggale ci ñi nga xam ne ñu ngi woon ci buum bi te jotuñu dugg. Dox daje ëllëg incha Allah, dig daje ëllëg incha Allah lay doon ci beneen jotaayu wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Ñu sant it Pape Abdoulaye Dieye bi ñu ci àndaloon, sant leen, gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM di ko déglu saa su ne. Bu 10 heures jotee ak jàmm, fileeg ay simili, soxna Josette Kali dina fi teew ngir dégtal leen xibaar yi ni mu gën a yaatoo ci français. Balaa loolu nag dañ leen bàyyi ak soxna Khady Sène mu ñëw ak ci yéen ci Sud Fiscalité. Ñu fanaan ak jàmm.